Sonko tax, Sonko tax, Sonko tax, Sonko tax.
Asalaamaaleykum mbokki Fimela. Duñu fi mën a yàgg nag, sama turandoo bi moom.
Mi ngi noonu ak turandoo ba, mi ngi noonu ak turandoo ba. Le troisième qu'on rencontre en 24 heures. Rendez-vous tout à l'heure à 21 heures, meeting à Mbour.
Di leen gërëm ci accueil bi. Li ko président Déthié waxee rek, tey du woon sax bésu département Fatick, tey département Mbour la, mais comme meeting la, dinañ ñëw gudd tuuti nuyoo Fatick, waaye ëllëg lañu fas yéene démarrer le pôle centre, nga xam ne mooy Fatick, Kaolack ak nu mu tuddati, Kaffrine. Kon ñu ngi am kontaan ci tertu bi, di nuyu maître Fanta Sarr. Nee nañ ma am naa fi yaay boo xam ne Fanta Sarr, maa ngi koy nuyu bu baax. Te li ñuy wax fële rek, jifeer bi ñu jógee ci la ñuy tënk rek, mooy yéen ñëpp jarul discours yi di gudd, xam ngeen enjeu élection bi. Ñi ñu jàkkaarloog nag, depuis 6 mois dañoo dëkk ci intoxication, ci désinformation, jàpp ni mën nañu fexe ba cofeel bi dox suñu diggante ak askan wi, ñu gaaw ko dëpp ci gëmloo nit ñi ci 6 weer soppiwuñu réew mi. Su doon dañ ko teg sax ci loo xam ne dëgg la, waaye sos, wax ju ñaaw, tiiñal nit. Waaye bi ñu dooree campagne bi ba léegi, askanu Sénégal wane nañ ñi nag askan gënu leen a yeewu ci àdduna. Sénégal kenn mënu leen a nax. Kon loolu la ñu war a firndeel le 17 novembre, incha Allah, parce que président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, gannaaw bi ngeen ko joxee majorité, il faut ngeen may ko mën a gouverner. Te ku yor exécutif te yoroo assemblée, mënoo gouverner. Gis ngeen gàllankoor ku ne li ñu def ci 6 weer yi, dem ba bëgg a daaneel gouvernement, loo andi ñu ne du fi am. Est-ce que bëgg ngeen 5 at yi di ñëw ñu doxalee noonu Sénégal? Kon ki ñu wóolu ba jox ko mu am programme bu leer nañ, barki dem ñu présenté ko Diamniadio, yéen ñëpp ngeen toog gis ko, dafa soxla ñu mottalil ko, moo ji jox ko une majorité écrasante bu mu mun a gouverner. Bu boobaa nag mu commencé doxal. Fii rek 5 at, kenn ku ne dina xayma ndax la ñu waxoon ña nga ca loolu wala newuñu sax. Loolu mooy enjeu élection bi. Te xam naa ni fii ci Fimela, bu soobee Yàlla, seen candidat yii ñu leen tànnal ak suñu liste nationale, dinañ fi am néew gën saa néew 80 à 90 % boo xam ne comme nag temps bi gàtt na te ñu ngi ñuy xaar ci meeting ba Mbour, dañu leen di ñaan rek, ni ko Ivoirien di waxee, on va vous demander la route. Waaye kontaan nañ ci ñëw bi nu mu gàtt gàtt gàtt, te bu soobee Yàlla du doon ñëw bu mujj. Dañ dellu si waat waxtaan ak yéen bu baax ci problème bu réew mi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërëjëf.
Mi ngi noonu, mi ngi noonu, Fimela, le fief de Bakary Sarr.
Doucement, doucement, doucement.
Eh, yëkkati ko.